Écoute sur RFM.
Aduna betangama dunia sabato masina yow.
Écoute sur
Aduna ni amoo kóllëre tekki woo dara safato masina.
Ayca, jërëjëf Ablaye Diop, jaajëf Yacine Pouye, jërëjëf partenaire ak suñu sponsor yi nga xam ne ñoom la ñu àndal, tabarkalla, di jàpp ci xeex bi bu baax a baax a baax. Yaakaar naa ni auditeurs yi ak internet yi, ñoom itamit ñu ngi leen di sant, leen gërëm bu baax. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas, ñu war cee ànd ak Mamadou Ndoye Bane ak Passepartout l'homme passe. Maa ngi lay ziar.
Ababacar, maa ngi lay bëggee, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Mu ngi dox.
Maa ngi nuyu inspecteur. Tey sama nuyu daa am ko ma ko bëgg a may.
Ayca.
El Hadj Ndiogou Diène.
Ndiogou.
Waaw, Ndiogou, waaw, moom laa bëgg may sama nuyoo.
Lu tax?
Waaw, dama koy may rek, man maa koy may te Yàlla tax.
Non, mais dafa am lu tax nga jël lu toll ni nuyoo. Xëy Nuyoo bu réew mi moom.
Non, xam nga Ndiogou sama waay. Waaw.
Nga xëy adressé ko benn nit.
Ñaan naa waa réew mi ñu may ma sama nuyoo El Hadj Ndiogou Diène. Dafa am benn voisin bu ñuy wax Ibrahima Diouf. Ñu koy wax Ibulaay Diouf. Mi ngi dëkk Parcelles Assainies, unité 3. Dañoo dajji otoom démb ay 12 heures côté police su Parcelles, côté en face Ecobank bi, jël fa trois kayitu këram, benn sac sa, maanaam benn saagam ba en bandoulière la, mi ngi amoon trois kayitu këram, am permis, am carte d'identité am ak xaalis bu toll ci ay 1 million et quelque ak iPhone XR. Xaalis ba xam naa ne moom. kii Na ko noonu, waaw.
Moom day seey.
Mais daal kayitu kër yi nekk ci turu Mamour Diouf, Aliou Diouf ak ci turu Ibrahima Diouf, nañ ko dimbali ak ay kayitam. Buñ ko gisee ñu indi ko fii ci rajo bi wala ñu woote ci 77 150 17 17.
Nañ ko ci dimbali.
Foofu boobu laa ñaan.
Nañ ko ci dimbali.
Jërë ngeen jëf.
Ayca baan, noo def?
Yàlla may ya borom jàmm, Yàlla na ñëpp am jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Ñi bëgg jàmm, Yàlla na Yàlla may jàmm.
Amiin ba.
Ñi bëggul jàmm, Yàlla na Yàlla may jàmm.
Amiin.
Jàmm ci xol yi, xel yi, jàmm ci biir kër yi.
Amiin baan.
Awaa looy ree ci sama jàmm?
Xam ni ñi bëgg jàmm, Yàlla na leen Yàlla may jàmm.
Waaw.
Boobu sa yoon warul nekk ñi bëggul jàmm.
Ñi bëggul jàmm.
Mais Baan Baan spécial woon gi ñuy wax, yow yaay spécial woon.
Waaw, dama bëgg Yàlla soppi leen rek. Spécial one.
Waaw, spécial woon gën daan wax entraîneur boobu nga xam ne léegi dañ koy jàpp rek di ko dàq. Yow yaay spécial woon, waaw.
Mourinho. Ah.
Mourinho, yow yaay spécial woon.
Ah.
Tu es extraordinaire.
Ah, lu tax?
Macha Allah. Non, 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 mais dama xam rek da nga extraordinaire rek.
Non, li nga ma wax ci suuf sànq bu ma ko wax ci kaw de.
Non, mais man damay xëj la gën a fan.
Ah.
Waaw, ku dawul coow, nit ku dawul coow.
Déet.
Nga léegi may wax.
Man damay ñaan jàmm.
Non, non, man yow.
Jàmm laay ñaan ñëpp rek. Ah waaw, man nitu jàmm laa, man jàmm laay ñaanal ñëpp. Ku bëgg jàmm, Yàlla nga am jàmm. Ku bëggul jàmm, Yàlla nga am jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, ñim doy baan soof sax, Yàlla na leen Yàlla may jàmm.
Ban nag sa waa ji nag dañ koo war a bàyyi nag. May ko jàmm mu concentré wu.
Kookal la?
Aliou Cissé mii.
Ku ko may jàmm?
Dañoo songati.
Non, presse bi rek, non, presse bi. Aliou Cissé, on a mis la presse.
Presse bi da dafa am presse bi.
Nañ ko bàyyi waay.
Presse bi dañoo moom nit ñi.
Ñenn sax ci presse bi laay wax.
Waaw, ñenn ñooñu contre Aliou Cissé ñooy ñoom dañoo waaw, mais ñooñu dañoo moom nit ñi.
Nañ ko bàyyi
De ndax ñoom ñooñu, est-ce que dañoo moom footballu Sénégal bi? Ñoom ñoo fi teg Aliou Cissé ñoom.
Aba, bëgg ngay wax de.
Non, non, non,
Non, mais c'est que nag non, mais c'est que nag dafa am benn affaire bu ci am quoi. Nañ ko bàyyi mu concentré wu, parce que bu ñu yàqee concentration am ak joueurs yi lay laal.
Waa Aba.
Laal fédération bi, laal supporter yi, laal yëpp quoi.
Aba.
Donc dama
Xoolal, suñu ko bàyyiwul it, xoolal, wuy ma, wuy ma, Wuy ma, suñ ko bàyyiwul it mënuluñ ko dara.
kan la ñuy dem? Nañ ko xam.
Tous lañ ko mënulul.
Non, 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 non.
Mais dara lañ ko mënulul fii. Koo fi ne ñu ŋàññi la.
Waaw, loolu moom.
Fii ku fi ne.
Problème bi, c'est que problème bi, man damaa seetlu ne équilibré wul quoi.
Du loolu, dañoo am ay entraîneur.
Critique la rek.
Y a des presse.
Du ñu wax li mu def.
Négativité bi moo ëpp.
Waaw.
Sénégal, sa lu baax.
nañ ko critiquer ci li mu def, ne ko li nga def nii waroo ko def, mais nañ wax tamit li mu def, parce que Aliou Cissé tamit, waaw.
Lu baax Waaye yow, Sénégal da nga fay mus a gis ku ñuy waxal lu baaxam.
C'est ça, quoi.
Waaw, wuy ma Aba.
C'est ça.
Sénégal da nga fay gis mus a gis ku ñuy waxal lu baax muy dund.
Nga dee na moom.
C'est que Aliou bu C'est que Aliou bu ñëwoon fekk ñu am coupe, amaan coupe, amaat coupe, Aliou indi fi coupe, ñu ne Aliou mii dañoo yàpp, mais Aliou fekk ñu am coupe.
Aba, yéen daf mel ni yéen
Yóbbu nañu ay finalu ay CAN bi muy nekk joueur. Yóbbu nañ ko bi muy nekk entraîneur.
Par rapport ak performance bi def moom, c'est à saluer quoi.
Quand même.
Man dama def
C'est à encourager aussi.
Dañ ko war a bàyyi quoi.
Dama def ni ay Tchadien ngeen, Tchad ngeen dëkk.
Gars yi nañ ko.
Non, dama def ni Tchad ngeen dëkk, parce que man ma yéen ba Sénégal di Sénégal ba léegi da ngeen fee mus a gis nit ku baax kuy def lu baax ku ñu wax lu ñu koy wax.
Dëgg la de.
Da ngeen a mus a gis Sénégal ku fi nekk di def résultat, di jàppale askan wi ci lépp, nit ñi wax ko. Soo faatoo lañ koy wax. Soo faatoo rek Bruno Metsu lu baaxam fi mu faatoo lañ ko wax.
baax moom.
Bokkaande ak lu baaxam bi mu faatoo lañ ko wax. Keneen ak keneen. El Hadj Malick Sy Souris, li mu def lépp ci footballu Sénégal, ba mu yoratul lañ ko dénkoon lañ ko commencé wax.
Sama benn waay
Ah waay, seen yow mel na nag seen xamu leen Sénégal
sama benn waay nee na Sénégal mooy dëkk bu naqadee dundee, mais moo gën a neex a dee.
Voilà.
Dëgg la, boo deewee kay yaa fi gën moom.
Sénégal ñi waaw soo dee nag bu dee yaay buur, yaay chef.
Nga ne c'était
Mais c'était un grand homme.
Boo deewee.
Waaw.
Ah, ci nga koy dégg.
Te xala ab aba barke Seydina Mohamed, jour ba ñuy jéem a dàq Aliou Cissé, suñ ko dàqee dem Coupe d'Afrique, duñ génn premier tour. Billahi wallahi talaahi, ci rajo laa koy waate. Bis buñ ko, mais man xam naa dama ko teg fu leer, bis buñ ko dàqee duñu génn premier tour. Musuñoo am entraîneur sénégalais bu fi def li fi Aliou Cissé def. Il faut oser le dire. Mais lu tax ñu ñaanee ko lool?
Non.
C'est soi-disant journaliste yi wax.
Ay critique moom mënul ñàkk.
Waaw, mënul ñàkk.
Mais quand même am na abus quoi, am na acharnement quoi.
Mais daa am et puis am na fu débat toll, nekkatul critique sax nag.
Am na acharnement quoi.
C'est xoolal, c'est de la jalousie pure et dure. Te dañoo am ay lobby entraîneur yu bëgg a entraîner équipe nationale. Ñu jox ñenn ñi xaalis pour ñi sànni xeer Aliou Cissé. Mais mënuñu ko dara. Aliou Cissé, yaayam sénégalaise la, papaam sénégalais la, nekk capitaine équipe nationale Sénégal, liggéey ba nekk entraîneur équipe nationale Sénégal, dem Coupe d'Afrique, yóbbu ko final Coupe d'Afrique.
Man dugguma ci yooyu.
Sénégalais musu ko def.
Maa ngi soog a nam Mohamed Ndiaye nag.
Sénégalais musul yóbbu équipe nationale yóbbu ko final.
Nam naa Mohamed Ndiaye abaa.
Alors kono ku fi bëgg a sëkk jëf.
Nañ dem.
Abaa Namu naa, abaa namu naa Ndiaye.
Ñun ñu ngi ci Aliou Cissé, kii mu ngi ci, ah waaw, sama waa ji Ndiaye.
Ban terroriste nañu di.
Bu fi nekkoon Bu nekkoon da ko indiwaat de.
Kenn du wax.
Surtout attaque journaliste yi nii.
Non, sénégalais moo soxore moroomu sénégalais, c'est tout simple là.
Ban kii lu mu
Un sénégalais ñoo bëggul moroomu seen moroomu sénégalais bu nekk ci dara.
Ban.
Ci dara luy dox.
Waaw,
Mais pour lan loolu?
Eh ban Lu kii wax?
Dëkk boo xam ne Non, Kii ma nga ca papaam ba léegi.
Ban démb yaa toj yaa toj ca taal bi noonu.
La mu mujjee wax ci papa ji mooy, waxuma ku jëkk de, xam nga ñaari xale yu jigéen lañu.
Waaw.
Ñaari xale yu jigéen ñi, mais kii nga xam ne moom ma ngay sëy ba ami doom ak yépp, la mu doon mooy ki mujjee wax démb. Li mu mujjee wax ci papa ji moom li ñuy tëjee, déglu ko.
Moom moo ma yàq, mais sama journée neexul. Bi ma xëyee ba léegi sama néeg bi laa toog ndax xol bi jeex ak xol bi metti. Wax naa la ni j'ai tenté deux fois pour suicider wu. Man à l'âge de 16 ans laa jël ëmb. Xaw ma ci woon dara nag, mais métit ak souffrance gi ma doon dund ak violation bi ñu daan dund, bi ma daan dunduloo, man ci laa jëlee sama décision ni man mënatuma dund lii, soit damay dee wala ma xam nu may def. Si laa demee pharmacie, jënd fa boîte lu toll ak 600 francs, je me rappelle bien. Si laa ko naanee, commencé di piquer crise. Après defe naa bon bi man, je sais pas, hôpital daal laa yeewoo. Bi ma yeewoo fekk sama yaay toog, mu ne ma: "Yow, kan moo la ëmbal ba nga yàq ëmb?" Man dama tiit parce que yaakaaruma woon ni dinaa mës a ëmb. Ma ne ko: "Yaay, xaw ma ko, ndax mënuma ko wax ni que man sama papa bi ma sukk jur la, ndax sama yaay mere naa ko mere boo xam ne ba ma soxlaa wax ak moom lijjantiwu ma woon, xamul woon ci lu ma nekk." Mu ne ma: "Kan moo la ëmbal?" Di wax harcelé ma, di sëfal, xam nga miiri rek. Ma ne ko sama benn copain. Sama yaay commencé naan sama doom léegi dafa commencé bon, day wër di joxe boppam. Dafa ko ni man li ma lor mu ngi ci biir këram. Sama yaay, ngeen baal ma ci kàddu mi, dama ko jéppi woon, dama ko mere woon, ndax moom alalu àdduna moo ko jaraloon lépp. Sama jëkkër mas naa ci waxtaan ak moom avant suñu mariage, mais dama ko wax dëgg ne ko man je suis pas vierge. Mu ne ma: "Pourquoi?" Ma ne ko erreur de jeunesse la, ndax man ruus naa kaa wax ni que sama papa man moo ma xamal ko. Bu nekk nit bu baax, nit bu am compréhension. Mu ne ma: "Sa passé bëggatuma ci xam dara, li nekk sa kanam lay xool." Tey moom moo ma def tey ni ma doon. Tey nekk naa nit ku baax, nit ku ñëpp bëgg jur tey ci réew mi. Mais au fond de moi, je me sens pas très bien. Naqar ak tiis lay doxe. Bu ma gisee danga naan kii mi ci jàmm, gaa mi ci jàmm, am naa jëkkër ju ma bëgg, am naa ay doom, mais au fond de moi sama passé day ñëwaat ci man. Sama papa mi ngi fii di la dégg, nekk nit bu nekk kilifa bu mag a mag, mi ngi fii di la dégg.
Tey su ma déggee dina xam kan mooy wax. Lii pour la première fois ma wax ko, ndax xale bi tey moo ma may fit. Gis nga kër yi jaxasoo na, xale yi sonn nañ. Man de saga maa dund bay nettali lii. Billaahi, am na ku dund lu ma gën a metti te mi ngi ne pata ak moom. Lan laay def tey? Tey je sais pas, sama journée xaw ma lan la, mais naqar ak tiis man moo ne ci sama dënn bi. Parce que sama xol metti na, billaahi wallaahi. Yàlla mu metti.
Dégg nga Aba, mi ngi noonu. Ndaw si li ko dal dafa metti, démb lañ ko tàmbali woon. Gis nga ci ëmb da ci mujj ëmb, dem jënd ay garab fii, garab façon garab bi mu jënd da gisoo dañ fa def pipe pour bañ a Waaw, pour xaru.
En fait préciser pour xaru. Moo taxoon mu jënd.
Mu jënd garab bi mu ko naanee nag daanu yeewoo hôpital rek. Yaay ji ni ko yow nekk da nga doon taxawaalu bu ëmb, te yaay ji xamul ni papa ji moo ko ëmbal. Nee na Nee na jéppi na yaayam jéppi joo xam ni ëpp na, parce que yaayam talu woon dara lu dul dem xew, voyager, bàyyi leen ci kër gi, ci papa ji sëgg ci
Te moom mënu ko koo wax. Ndeysaan,
Bëgg àdduna.
Waaw, bëgg àdduna. Ba pare yaay ji di ko napp noonu ni mu jéppi ji mu jéppi yaay ji moo tax mun ko sama benn copain moo ma ëmbal.
Ndeysaan.
Ba affaire bi ba ëmb boobu fa la yàqoo. Papa ji tamit dugg ko, waxoon naa la sa doom ji day taxawaalu, maanaam ñu napp ko, mu jéppi leen, mu bëggoon a génn kër gi. Léegi nag nee na mu amoon benn copain, bëgg copain bi takk ko, mu dem ci ki ñu ko bàyyi leen, ki ñu ko bàyyi leen maye ko, parce que papaam bëgg ko woon a maye, da ko bëggoon a bàyyi ci biir kër gi rek di ko sàkku.
Ne ko jabaro.
Léegi nag bi mu demee avant waa copain bi di ko takk, dañu ko du ma jànq. Mun ko lu tax doo jànq? Mun ko erreur de jeunesse la. Copain bi, jëkkër ji ni ko, mooy copain bi moo ko mujj takk, mun ko bëggatuma nga may nettali sa passé.
Un vrai gentleman.
Waaw, Ba ni ko bëggut
Dëgg.
Un vrai gentleman.
Waaw, bëggut.
Te baa foofu war nga faa taxaw.
Waaw, parce que ku ci nekk ci ñun am nga loo dund baan ci sa passé. Am na loo mën a nettali ak loo mënul nettali. Tey mënoo attaqué jigéen ne ko doo jànq ak nangam ak sàngam, te fekk ne koo bëgg, bëgg ko rek te Yàlla tax. Lu ci sa chance mu xam ne sa chance. Te tey jigéen dina bon, góor takk ko baaxal ko. Góor mën naa bon, am soxna su baax mu baaxal ko.
Soppi ko.
Donc àdduna du nit li mu passé rek da nga ko cee war a àtte wala war ko cee juger, war cee taxawaat di ko ci xas. Na ku ne nag sàmm sa bopp, ku ne na téye sa bopp, mais erreur ñëpp lay dal. Te ku erreur dal, bu la Yàlla tegee nattu ci moom, na nga ko jàppale te Yàlla rek tax. C'est très important.
Ma dëggal Ma dëggal li nga wax léegi nii. Gis nga ndaw si sëy bi mu dugg nii, daf ci ubbeeku.
Yaa ngi dégg.
Daf ci ubbeeku, li lu ne mi ngi koy def.
Yaa ngi dégg.
Ndaw si tey bu ñu tegoon voix am normal wala ñu wax turam, Sénégal ñëpp xam nañ ko.
Ñu xam ko tey.
Ñëpp xam nañ ko.
Yaa ngi dégg li Yàlla def.
Maa nga ca donkaas tey kuy nit bëgg nga koo jur.
Ban amul ku fi xam ni Yàlla mooy sa maam direct, moo jur sa baay wala sa baay. Déedéet, Yàlla ñun ñëpp la sàkk. Te ñun ñëpp a yem ci moom, kenn gënul kenn, kenn moomu fi kenn. Ku muñ rek muñ.
Ko muñ rek muñ de.
Tegi.
Dëgg Aba.
Fu ñu jëm?
Beneen bi mooy dañuy ñëw dem fee ca.
Ban papa yii di jàpp seen doom yi di leen sàkku tamit ci kër.
Ana waa droit de l'homme?
Alaaxira nar a métti rek.
Di wax di romb ni di dem tamit, loolu tamit Irresponsabilité la.
Waa droit Xol yi ñu fi teg yëpp. Dama ne xam nga démb ñoo ngi doon wax affaire mouvement femmes yi, association femmes yi ak ñoom seen waa kii xam lan juriste, femme juriste.
Allah. Association femme.
Mun ñooñ moom maa ngi leen di ñaan Yàlla balaa sam danañ yëngu wax, parce que yii xew ci dëkk bi yëpp te waxuñu.
Non, duñu wax nag.
Waaw, non, dinañ wax.
parce que ba ñu war Waroon nañ fi wax te waxuñu nag de.
Non, dinañ wax nag.
Déedéet.
Dinañ wax.
Ah waaye
Dinañ wax. Beneen bi mooy Benn am na beneen bi mooy les droits de l'homme là, du ay affaire politique rek la ñuy wax.
Mais am na loo xam ne c'est sale.
Xale yi ñuy yàkkataan ak ñoom seen, xanaa ñoom duñu ay nit, nañuy wax ci loolu.
Ban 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 Femme juridiction nañ ko na noppi rek.
Parents yi yàkkataan xale yi, nañ wax ci yooyu. Non,
Soxla woon nañ leen fi, waxuñu.
Suñu waxul dinaa conférence pour.
Ah ba nga commencé presque kooku yow la.
Waa, mais mieux vaut tard que jamais.
Aba.
Bu lu mu yéex yéex yéex.
Aba.
Nañ génn wax.
Nee naa xale yi, nee naa femme yi, yàgg naa ko wax fii, ku ciy sëy te amoo doom, doom Yàllaa koy joxe, doom bénéfice la cib sëy. Waaye gàddu sow tànk fu ne nga sëriñ boo gis ci YouTube bi dem seeti ko naan ko may ma doom, ñooñu sax mënuñoo may seen bopp doom. Dafa am ñoo xam ne mën nañoo ñaan, duñu publicité seen bopp. Ndaxte ba paase ñu ni di ma mi ngi may seede tey Sama waaja, dama am sama benn waay yoo xam mi ngi nekk fële ca Ñaaxar, dëkk bu naan dëkku Baye Mbajik Seen, ñu naan ko Maseen.
Sa waaja.
Dama ko ni ko man ki dañ fay am benn élément, benn femme boo xam ne dafa am problème mu am doom, dama ko bëgg a yabal foofu. Mun ma bu ma yabal kenn te bu ma tudd ci rajo bi.
Ndooy baan tere naa la nga may tudd ci rajo bi. Utuma publicité bu ma tuddati ci rajo bi. Utuma publicité, man am naa ay client. Man quoi yow koo ñaanal ba mu am doom lu mu lay fay? Mun a mën daal soo ñëwee naa la ñaanal, soo amee doom fay ma. Dégg nga, soo demee këram dafay fees dell ki nit. Woowu fa télé, woowu fa rajo, woowu fa YouTube. Man mii tudd bi ma koy tudd laajal paase ngi nii di koy seede.
Loo koy njëkkoon naam sax.
Tudd naa ko ci télé mu menacé ma, mais mujj gi dafa doon dem ba nekk sama xarit. Kii looloo ko dal. Kii jëkkër ji del daa tukki, mais mu amul doom, xam naa day wujje, mu dem ca benn ca ña boxaaba ba boxaaba di ko ñaanal ba yàgg mu bëgg ko téq téq biir ci weeru koor gii, boxaaba gi jox na ko rendez-vous ñu flirté, mu daw.
Ci koor gi.
Déglul.
Man daal dama am jaaxle parce que dama nekk jigéen te je suis une femme mariée, am naa jëkkër. Waaw, sama jëkkër nag nekku fii, dafa voyagé. Léegi nag comme bi ma sëy ak moom un an de mariage, ça reste que quelques jours rek pour ñu am un an de mariage. Depuis lors nag awma doom, jëluma benn ëmb. Léegi nag ma waxtaan ak moom, mu am benn sëriñ biñ ma tettal, ñu ne kooku aay na ci. Ma woo ko téléphone waxtaan ak moom, mu may ma jox ma ndigalam daal pour ma dem. Bi ma demee li ma jot a waxtaan ak sëriñ bi, bi ma ñëwee ma expliqué ko. Sëriñ bi lu ma wax sax moom moo ma yónnee xaalis boobu ma dem foofu. Bi ma fa demee nag wax dëgg fa Yàlla ci boobu nag sëriñ bi liggéeyal ma sama liggéey jox ma ko. Mu ne ma su ma sañoon bu fekkee mënoon nga woo sa borom kër mu ñëw pour ngeen mën a gis résultat yi sama kanam balaa may quitté. Mu ne ma bu fekkee nag ma jox leen ko jëloo ci ëmb, amoo jëloo ëmb, nga ñëw wax ma ko dans 2 mois, nga ñëw wax ma ko, ma delloo la sa xaalis bi nga ma jox. Ma am ci moom mu wóolu ko lool. Ma dem expliquer ko sama borom kër ci téléphone. Waa ji jox ma ay garab yi ma doon sangu. Waaw, jox na ma ay garab yi ma doon sangu di utiliser, ay téere yi ma jox ma dem ñëw ko, mu ne pour ma def ko sama liggéey. Waaw, mu amoon sama benn liggéey bu fa desoon, mu jox ma woon délai. Bi may dem jëli boobu, sëñ bi nag wax ma ni ko daf ma nopp, mu ne ma daf ma bëgg, mu ne ma bu fekkee bëgg naa ko rek naa ko ko wax. Sëñ bi ma ne ko yow man dañ ma tettal fii ma ñëw parce que li ma fi indi affaire doomu moo ma fi indi. Bëgg naa sama jëkkër, sama jëkkër bëgg na ma, te bëgg naa toog ci sama néegu sëy. Boo amee wujj te amoo doom dafa xaw metti, mais bëgg naa am doom parce que bëgg naa sama jëkkër, bëgg naa toog ci sama sëy. Sëy balaa neex nag balaa yàgg tamit doom am fa. Waaw, ma ne ko man je suis une femme mariée, mënuma def loolu te loolu taxumaa ñëw fi. Mu ne ma noonu li ma la wax ni loolu du doon problème. Ma ne ko noonu du doon problème ci yow, mais ci man problème la parce que dama am sama jëkkër, yor naa sama jëkkër, te sama jëkkër bu ma doon gis takk ma du noonu la ma fekkee woon ba takk ma. Waaw, dama toog ba mu ñëw gis ma takk ma. Kon nag dans ce cas li ma deful balaa may am jëkkër, yaakaaruma ma def ko léegi nii bi ma demee ma am jëkkër, te sama jëkkër dafa am ci man confiance. Ma ne ko avec ça nag waruma ko di ko fayee noonu. Ñu dem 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 ba à un certain moment waa ji comme yor na sama numéro daf may woo, may waxtaan ak moom. Su ma demee foofu pour jël sama liggéey ma doon defaral, dañuy toog foofu di waxtaan, di joxante ay conseil. Mais en fur et à mesure lu may gën a wax, lu ci ko guddal gàttal lépp, li ma ko doon rejeté wu waa ji instant yi ni may wax ak yow tamit ni bi ma xamante ak moom mun naa ne ça fait 2 semaines yooyu mënul dépasser 15 jours su ma juumul. Mais instant yi waa ji su ma déggul baatam, su ma ko gisul du ma nekk. Te alors que le début dama kaa rejeté, mais maintenant su ma déggul baatam wala gisuma ko du ma nekk.
Am na benn jour dafa ne woon ci weeru koor bi ne su ma ndogee naa dem foofu, daf ma soxla. Ma ne ko noonu mënuma fa dem, dama sonn, boo ñëwee man dinaa déposé. Ma ne ko noonu génn guddi moom xaw ma génn guddi. Xam naa ni mu dem ba bloqué sama numéro, mais bu mu demee ba bloqué sama numéro, dugal sama numéro ci liste noire, gisatuma ko ci WhatsApp, gisatuma ko appel normal, duma ko jot. Je suis obligé ma jël beneen portable, abbu ci portable woo ko foofu ngir rek dégg baatam. Te léegi nag instant yi je suis tellement perturbé, je ne sais plus quoi faire. Waaw, loolu moom du ma la ko weddi parce que xam nga jigéen daal xelam mutul, te en plus loo xamante ne am na fu muy jaar ak yow, doo ko mën a rëcc, doo ko mën a rëcc. Te fi may wax ak yow nii nii instant yi ma la yónnee vocal ba pare, premier vocal bi daf maa woo, man mi xamante ne depuis bi ma amee jëkkër mosuma génn guddi, mais daf maa woo ne daf maa soxla. Pourtant fi ma dëkk dafa lëndëm bi per lëndëmaay, mais dama naan ndox rek ma jug dem. Bi ma demee encore c'était la même chose, mu bëggoon encore flirter ak man. Fi ma toogee mu jug bëgg a flirter ak man, ci laa daw jël sama portable génn bàyyi ko fa. Instant yi nii je suis tellement perdu, je ne sais plus quoi faire ni quoi dire. Te ragal naa trop trop, ragal naa trop instant yi nii. Ma bëgg nag ngeen teg ma ci yoon, ngeen wax ma li ma war a def. Jaaxle nag moo ma tax a indi, moo tax daal may wax lii pour ngeen jëndale ko ci xalaas. Lu mu nekk di def ni daal bu continuer noonu mun naa ne am na maanaam dina ma mën.
Mais moom foofu lay téye tànk mu naan dina ma mën.
Est-ce que mën na téye tànkam?
Lu tax mënu koo téye?
Bu fekkee da nga fam fi ko jaar nag.
Ah mais.
Leen
Abaa dañ ko jox mu sangoo ba dawul fàtte lool.
Paa bi da ko jox leen daal la nga xam ne lan moo ko fi yóbbu.
Mais moom mi.
Lan question laa la laaj Aba.
Am doom.
Xam naa tontu bi.
Dina fa am doom nag. Nee naa ko lan moo la yóbbu ci paa bi, mun ma dama bëgg mu ñaanal ma am doom. Man ko soo moytul di nga fa am doom, soo toogul di nga fa am doom. Aba ñaata yoon leen toog fii man la jigéen ñu bari ñi ngi ngénte seen paa jëkkër yi, ñi ngi ngénte ay jur doom yoo xam ne doomi boxaaba bala.
Ak fee bari.
Wax naa la ko. Jigéen ñi wax naa la ko sax keroog. Jigéen ñëw na fii ni ma sama jëkkër am na ñeenti yoon jabar. Ñeenti yoon jabar yi suñ ko boobu jox boole maanaam mat na 20 ans, moom booba moom booba xale la. Ñeenti yoon yëpp jabar yëpp dañoo tas ndax seen jëkkër ji mënul am doom. Yaayu jëkkër ji mooy bàjjanam, moo ko yar moom. Jël ko moom may ko jëkkër ji. Mais nee na moom man ñun ñoo ngi ngénte rek, am na ñetti doom mook jëkkër ji. Man ko foo jëlee doom yi?
Mais baan fi ma ne fi ma toog
Ñun ñoo ngi ngénte rek.
Ñu ngi ngénte moom loolu la wax mun ma ñoo ngi ngénte.
Mais fi ma toog di wax ak yow nii baan.
Ah.
Fi ma toog di wax ak yow nii.
Doom yi ku leen jur? Doom yi ku leen jur?
Question.
Ah, jëkkër ji mënta am doom.
Nga ne ñoom ñu ngi xëy di
Ñi ngi ngénte rek te.